Déwén duñ ko takkaat, duñ ko takkaat déwén. Ñoom seen objectif, dañuy xool déwén ban parure la ñuy takkaat bu gën a am doole, bu gën a am visibilité, bu bokkul ak buñ takkoon. Ñoo xam nag dañ koy dugal, ñoo xam nag dañ koy jaay, ñoo xam nag dañ koy liggéey, ñoo xam nag dañuy cagatu, whatever. Parce que des na tuuti ko amul or doo màggal. Voilà, épinglé leen ma lii, épinglé leen ma lii, s'il vous plaît, la famille, s'il vous plaît. Sunu épinglé ma lii. Des na tuuti pour jigéen ñi, ku amul or doo màggali. C'est vrai, parce que ils nous ont humiliés. Mais Azur, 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 l'humiliation, elle est là. Ils nous ont humiliés. Maanaam des na tuuti laa wax, ku amul or doo màggali. Thierno Mbaye, bul saaga tamit. Ah, bu leen ko muté nag, bu leen ko muté, bàyyi leen ko noonu, bu leen ko muté. Thierno, kakaay ma jël la nga, kakaay ma jël la, man ma convaincre lu tax ma wax la loolu. Bul saaga ndey, ñëwal rek ñu waxtaan ci. Voilà, ñun ñëw ñu encore une fois, le but de mon live du critiquer, on parle de Serigne Touba. Envoyé naa demande, Thierno, ñëwal. Voilà, du ma tooñ, du ma critiquer, mais comme sénégalais lambda, je peux dire ma pensée. Thierno, maa ngi lay cher frère.
Maa ngi jaar, naka yi tey?
Bàyyi nga am tawféex.
Alhamdulilah, maa ngi tuub, rusloo nga ma nag, waaye nag xam nga man dafa nekk ni, man dafa nekk ni ah. Man damay nit koo xam te maanaam man lépp lu nit di def su jëm ci côté Serigne Touba, man dama lay bëgg. Xam nga am na ñoo xam dañoo am seen xaalis dem nekk ci leneen, di dem seen koñ yi, nekk di tëgg ay soirée wala ñu nekk ci leneen. Mais ñii même bu fekkee dañu puukare wala ñu def leneen, ñu ngi ko jëmale ci côté Serigne Touba. Man lépp lu ma waaye di naxee wala nga bëgg ma ci convaincre, na nga jëm ci côté Serigne Touba.
Dëgg la.
Te dafa am benn affaire bu nekk bu am tamit, maanaam jox dan la ni jox benn jullit bu xiif nga jox ko mu lekk. Wecc na ko tabax junni junniy juma. Te ñoom lu dee dee ñu ngi dox jëm côté boobu. Man côté boobu laa leen bëggee. Man xam nga man soxoruma. Man Yàlla suñu borom noonu la ma bindee. Ñi defaluñ ma dara, xaw ma leen sax, Yàlla suñu borom xam na ko. Mais lépp lu waay def te jëm ci côté Serigne Touba, man bëgg naa la. Man loolu rek laa leen bëggee. Tamit dara, parce que man nañ dem tëgg ay soirée wala ñu nekk ci leneen, mais nekkuñ ci, ñu ngi jëm ci côté bu baax. Man foofu rek moo tax ma may wax, mais du dara. Yàlla suñu borom xam na ko, xaw ma leen, xamuñu ma, duñ ma defaluñ ma dara.
Dëgg la.
Maa ngi fii ci Europe di am samay teraanga. Kon nag yaakaaruma leen ci dara, mais nag loolu rek moo tax may wax. Mais maa ngi tuub bu baax a baax ndax rusloo nga ma, wax dëgg fa Yàlla, ndax maan naa saaga nga def leneen.
Ah Thierno, ah Thierno, da nga am soxna?
Ah.
Amagoo soxna?
Non, am naa soxna, am naa soxna.
Am nga soxna. Waaw, léegi maa ngi dugg sax sa vie privée, dama lay laaj rek benn question. Maanaam xam nga lu tax lii mu garaaw, Thierno? Xam nga lu tax mu garaaw? Man def naa 10 at ci ak man, moi j'ai fait 10 ans ci France rek, def naa 10 ans ci kaw bi. Thierno, j'ai fait, def naa 10 ans Paris, France, def naa Égypte, def naa Dubaï, def naa Bahreïn, def naa Libye, def naa Oman, def naa Maroc, def naa Mauritanie, def naa Arabie Saoudite, def naa Koweït ci football bi. Boo ko maanaam wër naa àdduna. Mais man am naa soxna te xam naa ne du sama mentalité de, mais xam naa ne su bu doon dama am soxna Sénégal, du ma oo naan ma: "Bébé, est-ce que doo ma envoyé benn 3 millions, au moins ma dël benn période boo xam ne au moins su ma demee si dal bi may dal, nit ñi dinañ gis sama or bi." Je te parle pas de maanaam fi mu dem ñu koy jox mu lekk wala ñu koy jox mu naan wala teraanga bi ñuy def, déedéet. Thierno, man murit bu bees laa parce que juddoo ma ci murit. Donc li may wax dama koy contrôler bu baax parce que bëgguma juum, te kuy wax da ngay juum. Serigne Touba lu mu oote, Thierno, ma ibbil la ci micro nga laaj loolu rek laay laaj: lu Serigne Touba oote? Ibbil sa micro.
Moo tax mooy kaa leen sant la ma Yàlla. Ku sama mbégte
Non, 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 jeex na, jeex na Thierno, xaaral, attends, merci beaucoup. Wàccee naa Thierno. Thierno nee na Serigne Touba dafa oote ne kaay leen santale ma Yàlla. Thierno, jéggal naa la ci saaga ndey bi, xam naa ne da nga juum rek, mais kaay leen santale ma Yàlla. Thierno, kaay leen santale ma Yàlla. Est-ce que lii mooy kaay leen santale ma Yàlla, Thierno? On s'en bat les couilles de elle donne 1000 personnes à manger, elle distribue 1 milliard de francs CFA. Serigne Touba dafa ne kaay leen santale ma Yàlla, kaay leen ñu santale ma Yàlla la Serigne Touba oote. Waxul kaay leen ñu santale ma sama papa, kaay leen ñu santale ma Kaay la ñu santale ma. Oh my godness. Man peut-être fi may gisee dafay man ni may xalaatee dafay metti, du dafa metti trop. Kaay leen ñu santale ma Yàlla. Murit ñëw pire jóge États-Unis, liggéey bay dee, liggéey liggéey un an pour jox ko sëriñam, parce que xam na ne bu ko joxee Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Muntaxa du ko jox jabaram mu si jënd jamaa, du ko jox ay doomam mu si jënd or. Xam na ne ci néew ji doole lay jëm. Man sama philosophie mooy maanaam boo gisee nit ñëw joxe nit ki, maye ay oto, maye ay jamaa, maye ay alal, di jooy, xeeb ko, parce que xam na ne fi ko sëriñ bi di dugal ba keroog àdduna di tukki laa wax dina ko jëriñ. Man foofu laa nekk quoi. Je sais pas si nag xaw ma dama commencé con wala dama commencé dof, mais kaay leen santale ma Yàlla. Elle est où la logique, la famille? Elle est où la logique? Elle est où la logique? Nañu xam nga moo tax ma ne bu leen muté kenn, bu leen bloqué kenn. Ne mutez personne, ne bloquez personne, parce que am na ñoo xam ne xamuñu. Kii wàcc léegi nii xamul woon, soxorul, bonul. On n'est pas là pour juger personne. Man ba man gënuma, man baaxuma, man maa gën a dëng ñëpp, baaxuma. Mais dama ne la famille, elle est où la logique? Kaay leen santale ma Yàlla et vous vous permettez d'avoir des parures d'or yoo xam ne le kilo est à 66 millions de francs CFA. 66 millions de francs CFA. Am na ñoo xam ne nag seytaane dafa dugg seen deret, loo teg ñu teggi ko. Wally Seck nee na sant Yàlla day nduroog tiitaru, sant Yàlla dafay nduroog tiitaru, mais du tiitar bii. Gis nga ñii dinañ ci waxaat. Gis nga sëriñ bi bu si jugul ankañ géey. Attends, dinaa damay bi léegi nii, damay jël ñëpp, mën naan sama café Touba. Gis nga lii buñ ci waxulee, barki Sëriñ Touba, parce que ñun dañuy dee, dañuy dem. Vous oubliez ça. Sunu maam yi, man duma xale, man j'ai 45 ans, je suis né en 80. Je me souviens, su ma koy wax sax sama j'ai envie de pleurer. Bu sama maam bu daan dem, sama maam bu daan dem Touba, sama maam laayeen la woon, mais moom ak ay copinam. Li ma lay wax nii, peut-être c'est vers les années 80, 92, je me rappelle comme si c'était hier. Bu ñu daan dem, seen takkaay yi ak seen cuuraay yi, yow après doo dem ngay jooy. Ah, sa maam naan la après copine mi naan leen, mais yeneen mère yi naan leen: "Ah Diagne, Diagne, déwén dinañ la yóbbu." Nga genre t'étais content, t'étais fier, t'étais fier. T'étais fier. Mais ñooñu bu ñu ñëwaatee, sunu maam yi, waxuma la Serigne Touba mais sunu maam yi, bu fekkente ne la vraie vie, c'est après la mort, ñi ngi gis képp koo xam ne sa waaju gi si génn na àdduna, li nga nekkee si génn na àdduna, li nga nekkee ci biir àdduna, ñu ngi koy gis. Ils doivent pas être fiers de nous, ils doivent pas être fiers de nous. Xoolal Mbaye Pape naan te amagoo soxna à 42 ans. J'ai 45 ans, néew ma la amu ne néew ma la 42 ans de, am naa 45 ans, mais sama ñàkkum am soxna moom soo nekku ci. Vous voyez la famille, on nous divertit, ça c'est du divertissement. Serigne Touba nee na foowul, foowluwul, foowul, foowluwul. Ci nga about it, réfléchissez. Koo xam ne léppam Yàlla la, lii Yàlla la lii. Est-ce que vous voyez, gars yi, xool leen lii, da ngeen ci gis Yàlla lii fii, da ngeen fi gis Yàlla. Moom laa joxe exemple, moom laa joxe exemple parce que moom moo ko fi njëkkee ba pare. Tubaab bi nee na la bêtise est humaine, waaye la bêtise est sénégalaise. La bêtise est vraiment sénégalaise. Gis nga kii nii moom, madame Seck, yow moom man maa lay bloquer sama bopp. Yow soof nga te bëgg buzz. Madame Seck, barke démb la laa takk jabar, su ma bëggoon buzz di nga ko yëg. Yow moom abadan, pion pion, bloqué, vas-y ñu dem. Soof nga te bëgg buzz, ñuy wax ay waxu Serigne Touba nga naan buzz fii, buzz fii, buzz ani buzz bi. Nekkal góor Fall, yow da ngay tamit tu non non, yow dama lay muté comme ça nga ngay déglu wala nga scroller.
Donc la famille, on continue. Dinaa jël léegi nii une minute rek, gars yi, ma jël ñëpp une minute, encore une minute. Ah Koulita, comment tu vas? Nit ki mën nga liggéey, je sais, mën nga liggéey, ñu sonn ñëw am sa taqaay nga dem jàkk ja, parce que lii soxna si lii, je pense pas que mën na ko jël solo lii di dem jumaa ji di ziare. Il faut, je sais pas, man daal génération bii li naa li naan sunu borom buy mbugal du xool ku tooñ ak ku tooñul, ñëpp lay mbugal. Nag jamonoy saxaaba yi ñi doon séente seen biir, góor ñi doon séente seen biir, mooy fi góor jigéen commencé. Borom bi muy dëpp àdduna bi, am na ñoo xam ne seen ñoo nekku ci, mais daf leen ci boole. Loolu mu nar a dal. Est-ce que tu fais avec Wally, tu le qualifies comment si c'est pas du faux? Lool wala Baye Fall bi. Je suis le premier, je fais partie des premiers compagnonnages de Wally Ballago Seck à l'avoir critiqué ouvertement. Foo nekkoon ku baax ki? Man wax naa leen seen affaire yooyu noonu, nu mu tuddati, seen affaire de émotion yooyu, man nekkuma ci. Man sama xalaat laay wax ci logique. Su ma juumee, nit oo ma ne ma Pascal fii juum nga, ma defaat live wala ma def vidéo ma ne damaa juum, xamee ma ko nii. Man je suis man xalaatuma kenn, man sama bàmmeel laay xalaat. Àq dafa sew. Dañuy yéenante rek. Yéen boîte de nuit organisée ngay kaas. Xoolal kii, xoolal Azur. Azur yow, je pense que yow, Azur yow, je pense que t'es pas intelligent en fait. Wala yéegal Azur, yéegal Azur. Azur defal demande. Azur, fais une demande. Je te yow fa sànq ba léegi yaa ngi critiqué, mais yéegal, on débat. Da nga yéeg. Lii c'est pas un débat contradictoire. Man je parle de la logique, on parle de la logique. Waaw kañ Kolita, xaaral léegi pour léegi moom, léegi rek problème yi jeex. Kolita ñëwaatal. On parle de logique, la famille, on parle de logique. Serigne Touba nee na ñëw leen ngeen santale ma Yàlla. Xaaral ma xool. Man nag dama nekk nit koo xam ne dama bëgg lire, damay lire beaucoup, je lis beaucoup. Lii lan la? Xitma, xitma, la vision politique de Cheikh Ahmadou Bamba, la vision politique de Cheikh Ahmadou Bamba. Am na ñoo xam ne ñii ay murit nañu, ñi ngi fii, ñi ngi saaga ndey, mais peut-être que xamuñu sax ni livre bi existe na. Majalis si moo ko defoon. La vision politique de Cheikh Ahmadou Bamba. Damay gëstu nag, damay lire. Lii Astindidu la. Fu ngeen gis fii Serigne Touba wax jama, wax fii ay jama fii? Lu ngeen fi gis Serigne Touba ne bés bu ma génnee àdduna, ñëw leen takk jama, ñëw leen takk or, ñëw leen waye, ñëw leen jox leen nit ngeen? Au fait, la liste est longue et exhaustive. Naa bàyyi gars yi jox seen kàddu. Maa aji dugal borom tuub, borom kii ba pare. Gars yi, su ma yéegalee nag maximum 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 3 minutes. Ah maa aji.
Di ñaanal ñëpp lépp loo xam ne jaamu nañ ko Yàlla ci màggal gi rek, di sant borom bi, Yàlla nañ ko bokk ak jullitu Sénégal yëpp, mais doomu aadama monde entier bi yëpp. Ci barke yonent bi.
La famille, S'il vous plaît, micro yi, ah, ñu bàyyi maa ji ñëw, maa ji ñëw la.
Waaw, ñun nag Touba lañ dëkk. Man plus précisément maa ngi dëkk Mbacké. Dakar laa jóge sëy si fi, mais presque je peux dire 20 ans je suis là. Man màggal bu jotee ñëpp xam nañ ma ci. Du ma solu, du ma simmeeku. Mën naa ko nag, mais duma ko def, parce que li ma gën a ñor mooy ma toppatoo samay gan, toggal, togg ci sama loxo, togg ci samay mbana, yàq ci samay booli, di daw ak ñoom Safa ak Marwa, di balee ko faweere et consort. Man côté boobu man laa taamu pour santale borom Touba boromam. Amaale ci yoon. Mais keneen aussi peut-être bu ko neexee mën na solo si meeku, jël ay millions fay ay nit ñu defaral ko, ça dépend. Mais man moom logique bi may suivre, man déjà man sama togg ak samay dressage sax duma ko posté, toujours dama koy masqué, parce que defuma ko ngir nit ñi, mais dama ko def ngir participer ci Bamba li mu ne nañ ko santale boroomam. Waaw, question de choix la rek, mi ngi noonu. Mais maa ngi leen di ziar, wax dëgg Yàlla am bu baax. Bañ naa ko ba yow sa safar yi nga def France, man yooyu laay jël sax di ko statut WhatsApp, mais man du samay mbir sax laay statut. Man doomu Sénégal yi nga xam dañu dem bitim réew di sonn.
Maa ji, yaa ngi may dégg? Ah maa ji, man benn question rek laa bëgg a poser.
Mais Pasqua, Pasqua.
Waaw.
Pasqua, maa lay bëgg naka mu nice, yaa doon ma yëg quoi. Man bon damay gis maanaam man sama xalaat laa joxe quoi, parce que Yàlla Moo may jigéen muy takk or quoi. Man sama xalaat, ku nekk ak sa xalaat. Jigéen bu ko neexee mën na solu ba rafet, takk ay oram, xaalisam la, bu ko sàcculee trianwul xaalis ni xaalisam la, am na droit jël or bu ko neex mu takk. Kenn ku nekk ak la la Yàlla may. Nit ki bu mayee Yàlla, bu mayee Yàlla, bu ko mayee lii, da nga koy nangul ne ko lii la ko Yàlla may. Moom bu ko neexee am na si plein droit. Leen la ñuy bañ mooy maanaam koo xam ne dafa fekk bërëb boo xam ne dañ fay nekk di fa njaaloo wala di fa naan sàngara wala di fa def lenn loo xam ne amul ngërëmal Yàlla, loolu baaxul. Waaye jigéen moom or bu ci amee 100 kilos, depuis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi jigéen ngi takk or. Ba da nga àjjana sax dañ naan la jigéen bii danañ ko takkal or nangam, boo fekkee suñ borom mu ngi koy bégalal ci maanaam ngir jëf ya mu jëf. Kon or lu précieux dafa yàgg sax ci l'islam. Waaye man waxuma affaire puukare, waaye ku am sa xaalis bu la neexee nga jënd or. Ku am sa yére, ku nekk ak di ngay man nga sol sa yére bu rafet. Loolu aayul.
Dëgg.
Man sama xalaat laa wax quoi, sama xalaat man pour man loolu aayul. Waaye lu ñuy def, lu ñuy bañ mooy nga jël yëfi jàmbur, alalu jàmbur, di ko puukarewoo ba pare maanaam technique naqar teg ko loo xam ne maanaam lu diis la, loolu dañ koy tere. Mais li nga moomal sa bopp, màggal jot nga sol sa yére yi set, nekk jigéen, mais wax dëgg Yàlla lañ soxla. Takk sa or yi baax. Wax dëgg Yàlla loolu amul benn problème. Man dama contre affaire yi ay man du ma ay musique yooyu du ma ci dund. Mais maanaam lii man gisuma lu ci ñaaw quoi, takk sa or, sol sa yére, loolu quel est le problème? Ku nekk ak lu la Yàlla may. Doomu aadama bokkuñu.
Wax dëgg Yàlla
bokkuñu, boo xoolee baaraam yi sax dañoo wute.
Waaw.
Parce que
Mais bro, mën naa la poser benn question?
Waaw.
Soxna sii nii, encore une fois, man xamuluma ko dara, xaw ma ko sax, xaw ma ko sax, et j'ai même pas envie de la connaître. Mais dañ ne on parle pas de mariage, on parle pas de festivité, on parle pas de baptême, on parle pas de soirée, on parle pas d'événements extravagants, on parle de Serigne Touba le soumis, on parle de Mame Cheikh Ibrahima Fall le philosophe. Est-ce que lii, est-ce que maanaam même lii sax, lii nii, xam naa ne bu ci sëriñ bi jugee sax yii sax du amati. Parce que dama takk sama jaaru léegi, dama takk sama jaaru léegi, am ku ne ma je sais pas, xaw ma nag yow la nga ne ma tekki sax sa jaaru bi nag yii fu jigéen la, ma tekki nangul la.
Non, du man de.
Waaw, kon keneen la, ma nangu, tu vois. Mais lii nii sax jamono jii nii man am naa njortu ne lii na sëñ bi sax dina ne képp kuy jigéen na nga colu colu jigéen bu yiw, képp kuy góor na nga colu colu góor bu yiw. Xam nga lii sax, xam nga lii sax, attends ma daaneel, xam nga lii sax nangu nañ ko parce que dañ naan Viviane mi ngi dund dund Baye Fall, mi ngi roy ci Baye Fall yi, donte Baye Fall du roy, Baye Fall philosophie la, fii la ci bopp bi la. Parce que jikko Baye Fall la, jikko Baye Fall la, nekkul ne accoutrement booy sol tey après nga simmi ko, jikko Baye Fall la. Man sama philosophie la. Mais tey jii la femme que je viens d'enlever, en toute sincérité, est-ce que yow soxna si tey jii wax ku baax ki barki Serigne Saliou Mbacké, boo déggoon Touba léegi nii, bu njëkkoon boo demee Touba ñu ne maam Serigne Saliou mi ngi génn si jumaa ji, Yàlla suñu borom yokku leeram, wa rabbul kaaba ñëpp dañuy daanu. Serigne Saliou mi ngi génn, dem na siyaar ba ñëw, mi ngi génn, ñëpp dañuy daanu. Mais jamono jii soxna sii borom jamaa yi, borom or yi, bu duggee si jumaa ji di siyaar ak oram yi, bu benn doomu Mbàkke Mbàkke génnee, kenn du xool doomu Mbàkke Mbàkke bi. Su mu juumee ne ma da nga juum, Pascal.
Waaw, mais loolu parce que loolu du dara, kenn ku nekk ak lu la Yàlla jagleel, lu la Yàlla may. Ndax Yàlla ba muy may dafa moom la lay expliquer, Yàlla ba muy may, Yàlla ba muy may, voilà, non, Yàlla ba muy may aajuwul ci ay sant. Yàlla buy mayee du ay sant, nga sant Njaay wala nga sant Fay wala nga sant Si wala nga sant Faal wala nga sant Mbàkke. May Yàlla du ay sant. Ku nekk am na lu la Yàlla dafa naan, ku nekk am na lu la Yàlla.
Salaamaaleykum Pascal.
Ku nekk am na lu la Yàlla.
Bul yàq Est-ce que comprendre nga bitu live bi?
Pascal. Pascal, Pascal.
Waaw, fa laay jëm, foofu nga may expliquer ba dafa naan da dafa ma wax, dama koy tontu quoi. Doo leen déglu ma tontu ko rek ba pare, après kenn ku nekk wax quoi, ma bàyyi leen gars yi wax.
Dégg nga Pascal.
Non, yow
Sa waay da ngay déglu fii affaire amul ay niveau quoi, parce que dafa ma laaj question, dama koy tontu. Yow dama koy tontu, da ngay noppi ba ma tontu ko pare.
Kilifa nga.
Boo ngeen ngay expliquer quoi.
Ku dem ba Wally Seck jël France.
Parce que
Azoura, xam naa yow da ngay doog ñëw sama live quoi. Azoura, xoolal.
Non, pourtant yow mas na sa gaan bi mas na ma la présenté quoi benn jour, kii sa copain bu nekk Italie. Mas nañ wax quoi, boobu dama doon def benn live.
Eh, parce que maa ngi wàcc.
Xaaral sama copain parce que quoi.
Maa ji d'accord, maa ji waaw, d'accord.
Sa waay yow gaan yow dafa nànk parce que gaan bi nekk si kaw yow sa waay amoo taalibe quoi. Yow lu tax yow nga ne nañ ma wàccee, yow kenn du la amal yar quoi, da nga xam lan la ñuy wax ba pare nga ñëw naan wàcceel kii, amal respect quoi.
Yaa ngi wàcce live
Azoura ñëwal, Azoura ñëwal, Azoura jeexalal, ñëwal, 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 amul problème, ñëwal.
Ok, merci. Mais maanaam parce que damay wax foofu ne Yàlla buy maye xamul ay sant quoi. Kii Jóob la sant, Yàlla mën na ko may lu kawe njortam.
Dëgg la.
Yàlla moo may jigéen mu takk or, Yàlla moo ko jox jigéen. Yàlla moo may jigéen muy solu ba set di xeeñ lu neex, loolu suñ borom moo ko defal jigéen, loolu jigéen moo ko moom. Mais kenn ku nekk am na lu la Yàlla may, lu la Yàlla may boo ci yemee nga toog doo am benn jafe-jafe. Mais kii Yàlla moo ko may lii, nañ ko nangul ne Yàlla moo may diw nangam. Parce que Yàlla moo ko may lii. Dafa Nànk parce que Waaw.
Azura. Azura. Waa ji nangu leen ko de, soxna si. Xam naa da nga comprendre live bi quoi, mais nangu leen ko de.
Salaamaaleykum Pascal.
D'accord, baal ma bàyyi keneen wax quoi.
Pascal.
Ok, merci.
Pascal.
Salaamaaleykum.
Ah, waaleykum salaam. Pascal, Pascal moo wax vite fait.
Waaw,
Pascal moo wax vite fait pour kii.
Cooki ñëwul, cooki ñëwul.
Voilà, xam nga.
Da ngeen déglu ban jox leen parole, jëlu leen ban jox leen parole, déglu leen ban jox leen parole, bu leen yàq live bu jàmbur bi.
Xam nga benn côté Azura bi li muy waxee, Azura dafa comprendre. Xam nga yow genre yow fi nga commencé wax yow waxe woo waxu jigéen amul droit takk or, amul droit changer, amul droit, loolu yëpp jigéen am na ci droit. Mais gis nga Sénégal lii fa nekk. Ah madame, mën nga tëj sa.
Pascal, tëjal micro bi.
Ay waay.
Madame, mën nga tëj sa.
Pascal, tëjal micro bi.
Ay waay.
Parce que dafa amoon importance lu may wax, il faut ñu dégloon ko. Ku mu tudd sa tur rek nga yéeg wax.
Madame, bu dee ok, yaa ngi may dégg Pascal.
Ñëwal bro, ñu vas-y, vas-y.
Voilà, xam nga genre sànq li nga wax la, gis nga waruñu woote màggal, gis nga màggal woo waxuñu fa kenn kaa la ñi dem ñi dem ñi sànce, kaa la ñi dem ñi takk ay or wala ñi takk ay jamaa.
Sëñ bi, maa ngi jéggalu, nga baal ma.
Gis nga, non.
Yaa booy may ko mu daaneel, may cooki fee mu daaneel.
Gis nga Sëñ Tuubaa dafa woote nana kaay leen ngeen santalee ma Yàlla suñu borom. Kon kaa ñi santalee ko mooy kaay leen ngeen ñëw ngeen liggéey lee ma. Gis nga ñoom ñaa ngay gis ñi fay dem di wane ay sànce, ay 10 sànce, ay 20 sànce, wala di takk ay or ci ay jama. Ñooñu tey doo leen gis ñi dem taxaw ci waañ wi di togg, doo leen gis ñi yenu boolu ndox di ko joxe. Mais Sëñ Tuubaa li mu woote, kaa leen ngeen liggéeyal ma, kaa leen ngeen santalee ma Yàlla suñu borom. Waxul
Ba pare cooki fin keroog am na benn tubaab yaa ngi fa woon. Tubaab bi mu ñëwee mu laaj ma, xam nga tubaab dafa dañ kumpa.
Si si.
Mu ne ma: c'est quoi le rapport de tout ce que vous êtes en train de faire là? Xam nga c'est ça, si ma bëgg ko wax ne ko au fait fête la boo xam ne nit la boo xam ne maanaam multi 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 milliardaire la, waaye amul dara. Kooku nan nga ko mën a tey jii tubaab su ma bëggee convaincre tubaab ne ko mu ñëw fekk Paris ñuy safar, mu ne ma lii pour lan la, c'est lii ban but la am, ban c'est ban résolution la am? Nga ne ko kii de benn waay bu ñuy oowee Serigne Touba moo maanaam moo ëpp xaalis Sénégal, Serigne Touba ëpp xaalis Dakar Sénégal, on est d'accord, tu vois, multi multi milliardaire la, waaye guddi gi cere lay reeree ak jën, maanaam li muy reeree matul passé wul 3 euros. Bu ñëwee Serigne Touba dajeeg ñi nga xam ne dañuy takk or, dina ma mais kii mën na fena, parce que mooy li may wax rek moom moo tax ma ne am na ñoo xam ne du ñu mën a dégg. Esprit la, esprit, esprit. Nan laa mën a convaincre, nan laa mën a convaincre? Parce que am na benn histoire boo xam ne xaw ma mythe la, xaw ma dëgg la. Waa ji waxoon, dégg naa am na benn acteur boo xam ne Steven Seagal, à ce qu'il paraît dafa amoon, moom c'est un bouddhiste, tu vois, amoon na benn feebar boo xam ne c'était incurable, incurable. Dégg naa si li ñu wax mu dajeek Mbacke Dioum, Mbacke Dioum bu Youssou Ndour, tu vois. Mbacke Dioum ne ko am na foo xam ne su ma la fa yóbboo sa lii am na mën na am saafara. Steven Seagal ne ko wër naa tous les grands hôpitaux du monde, tous les grands spécialistes, mënuñ ci dara. Dëkk bi ngay wax ban dëkk la? Mu ne ko si Sénégal. Tubaab lii la xam, téléphone. Sénégal waa ji dugg Sénégal muy mu on était même pas 14 millions d'habitants, mais mu xool infrastructure, amul benn immeuble boo xam ne 20 étages la. Mu ne ko donc mais man américain la, déggoo ma ne la j'ai fait tous les grands spécialistes du monde, mënuñu ma faj. Mu ne ko am naa ci yàqin. Comme le gars il n'avait rien à perdre, mais diggante New York ak tout ak Dakar, jamono jooju aéroport bi mi ngi nekk Léopold. Tu vois, cooki fin dégg naa acteur bi mu wàccee pendant 2 heures de temps, mais gisul, mu mel ni courant coupé laa wax. Xam nga boo jógee ci camp bi Dakar day mel ni courant coupé. Mais mi ngi naan ci xelam mais kii daf ma yeb, kii daf ma yeb. Ba pare ci yoon bi dégg naa Mbacke Dioum mi ngi dalal xelam naan ko kooku milliardaire la, tu vois, milliardaire la, waaye li mu am yëpp da ko jox, da ko joxaat askan bi. Dégg naa bi ñu ñëwee ba dallu, ñi ngi fa egg ay 8 heures, boobu sëriñ bi ibbeegul, ay 10 heures, xam nga Ñu ibbi sàkket yeeg ak tu vois, maanaam yu yoo xam ne gisoo fa benn luxe quoi.
Waay.
Warabul kaaba, man nag li nit ñi di wax moom laa dégg. Dégg naa bi mu toogee Mbàkke bi ñëw ci sëñ bi dee ko ne ko kii day suñu mbokk tubaab la, dafa feebar, wër na àdduna bi yëpp waaye kenn mënu ko faj. Bi mu ñëwee sëñ bi si dégg naa lan naan café, d'après li nit ñi wax, jox ko mu barkeelu. Bi mu barkeeloo, Steven Seagal dafa amoon problème bu ñu oowee ñaq, dafa amoon problème mu fa ñaq, daanu mu ñaq. Mais dégg naa si saa si le gars est en train de suer à grosse goutte, liñ naan ñaq, ñaq yu rëy. Damaa bëgg ngeen déglu ma xel, ñu bañ a déglu parce que daanu diw wax na lu neex daanu na wala non non. Gis nga affaire bi fii la, xel la, xel loo xam ne xel mën na ko xel mën na ko nangu ak loo xam ne xel mënu ko nangu. Moo tax ñu naan leen Serigne Touba nekkul si logique. Yàlla mooy maye. Léegi nag yaa ngi imaginer jamono jooju, waxuma la Serigne Touba de, Serigne Saliou li mu def ci miracle kenn xamul nu mu toll, waaye mosu ko puukare woo.
Wallaay.
Léegi est-ce que vous avez déjà vu, pour jox te kàddu gi cooki fay mu terminer, est-ce que, parce que on est d'accord que kilifa diine yi, ils reçoivent énormément d'argent, énormément d'argent, énormément. Ngeen yëg ko, ngeen ñàkk koo yëg, ngeen gis ko, ngeen ñàkk koo gis, énormément d'argent. Mais est-ce que, parce que tey jii man tey jii su ma amee xaalis dinañ ne dina feeñ sama jabar ak sama njaboot ak sama dëkkuwaay. Mais la famille, est-ce que da ngeen mës a gis doomu Serigne Saliou mu takk ay jamaa? Est-ce que da ngeen mës a gis doomu Sëñ Muntaxa muy daw en grosse cylindre? Dama leen, parce que affaire bi, gis nga sëriñ bi bind na bàyyi fi, wax na ba fi, y a tous les exemples. Mais lu tax duñ jéem a roy?
Wallaay.